Yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju xel dajul noonee la journal L'Observateur xëy tënk li xewoon démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Ubbil yéenekaay bi, fitna ji wunni war na ci nawetaan yi. ASC Thiawlène ak ASC Gif ñoo doon demi-finale ba bakkan rocc. Yéenekaay bi nañu ba ñu footballé ba yegg ci 74e minute, ca la waa ASC Gif am penalty dugal ko, ca la jàmmu jeexee. Xeer ya tàmbalee naaw, kurpañ ya tàkk, police taal grenade lacrymogène ya, am ku ca ñàkk bakkanam, di benn xale bu góor bu ñu naan Amadou Ndiaye, amoon 19 at. Docteur Mbaye di médecin chef district bu Rufisque di leeral ci L'Observateur ne Amadou Ndiaye bi muy yegg si l'hôpital ëndaalewul bakkan, te it gisuñ ci aw yaramam benn gaañu-gaañu bu garaaw. Li garaaw ci yëf yi, bu weesoo bakkan boobee ci rot, L'Observateur nee nañu wàññi nañu 38 doomi aadama yu ci jëlee ay gaañu-gaañu, 27 ca centre de santé bu Géej fa lañ leen yóbbu, juróom-ñaare ci hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque, ñett ña ci l'hôpitalu Pikine, am na kenn ku ñu ci rawale ci hôpital général bu Grand Yoff. Am na it benn xale bu góor bu toll ci 12 at bu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu métti ba ci l'hôpital principalum Dakar fa la ñu mujjee ak moom. Rakki L'Observateur di journal Tribune wax ñu ci xëtam mu njëkk ne match nawetaan bi woon démb ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque, ci fitna ak jëye ci la mujj ba am kenn ku ca faatu, ñu bari jële cee gaañu-gaañu. Record yéen a kay dolli ñu ci ne ginnaaw ay du yem ci boppu borom moo waral ba ñuy yore nawetaan yi ci diwaanu Tëngéej di ODCAV bu Rufisque jël dogalub dakkal nawetaan yi définitivement ci Rufisque. Rufisque googee grand place mi ngi ñuy wax na yàlla baax ne tuuti ko noon danañu dund démb ci stade Ngalandou Diouf jëye ji ñu fi dundoon ci stade Demba Diop bu Ndakaaru. Yéen a kay bi dañu waa police nee nañu benn nit moo ci ñàkk bakkanam, waaye ñi fekk mbir yi mu di témoin nee nañu la ca faatu ëpp nañu juróom-benn nit. La Tribune nañu li wér te wóor daal moo di am nañu ca faatu, am na ñu ci jële ay gaañu-gaañu. Ba fitna ja tàmbalee xeexooyo jolli ci la am benn miir bu ca daanu moo waral gaañu-gaañu ya fa am. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne ay nawetaan yu ànd ak horreur la ñu dund démb ci Rufisque. Bakkan tëdd na fa, ñu bari jële fay gaañu-gaañu ba mujj l'hôpital. Stade ba it gaañu yàq nañu ko yaxeet. Ministre des sports di Matar Ba, Vox nee nañu wax na ne bu ñu moytuwul ci dakkal bépp activité sport buy indi fitna ci lañ jëm. Ginnaaw fitna gi woon démb ci nawetaan yi ci Rufisque, ñu wax ci fitna ji woon bërki démb ci arène nationale ba. Papa Sow di mbër mi ñu dóoroonum dënd ci jë jë ba teppeeku, sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne xóotuwaayu gaañu-gaañu bi toll na ci 5 centimètre. Borom gaañu-gaañu yi di Papa Sow di wax ci xët mu njëkk sunu lamb ne mbir yi du ko bàyyi mu sedde noone. Moom Papa Sow wax na it ne ñaw nañu ko juróom-benn ñaw-ñaw. Ñawuk Abdoulaye Diouf Sarr ci wàllu politique doonatul lu ñu lam-lamee ci réew mi. Suur soi nañu firnde laa ngi. Ubbil yéenekaay bi. Ba mu demee démb ca Grand Yoff doon teewe présentation programme bu Cheikh Bakhoum, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Grand Yoff, fa la waxee Cheikh Bakhoum ne ko dëgg la, doomi Yoff la, waaye it doomi Grand Yoff bu mag la. Kon jàppal ne ngoonuk 23 janvier Grand Yoff dina am ñaari maire, muy yow Cheikh Bakhoum, maire bu Grand Yoff, ak man Abdoulaye Diouf Sarr, maire de Dakar. Ka mu fekki woon di Cheikh Bakhoum, la Sénégal mi ngi ñu tegal ci xët mu njëkk programme bu mu tuddee Grand Yokkute bu mu tegal waa Grand Yoff. Le Quotidien ne ko ngandi maami programme sax, programme double XL la leen tegal. Moom borom programme bi di Cheikh Bakhoum, directeur général bu ADIE, di xam ne ci xët mu njëkk journal L'Info ne programme bi mu bëgg a doxal ca Grand Yoff waxu ko ngir bëgg a neexal waxtaan baa mu bëgg a falu. Programme la bu mën a nekk te jàpp na ne dafay nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk la Sénégal moo di Abdoulaye Dièye, mooy mbër mi coalition citoyenne ànd Siggil Thiès samp ne candidat ca mairie bu Thiès Est. Moom Abdoulaye Dièye mi ngi leeral ci biir journal bi 100 mesures yi mu xalaat teg ko ngir développement local bu Thiès. Sénégal ñi fi dugal variant Omicron bi mu di cas importé, source wa nee nañu kilifa yi yore wàllu santé ci réew mi nee nañu ku ñu ci faj ba nga wér dañ lay delluwaat fa nga jóge woon. Sud Quotidien nañu autorité sanitaire yi taxaw nañu temm ci jàmmaarloog variant Omicron bi. Kàdduy président de la République Macky Sall ci xët mu njëkku La Tribune mi ngi wax ci Omicron bi, nee na nañu bàyyi nit ñi ñuy tiital.
Wàllu jamono yi ñaar lañu fa lim ñu ñàkk seen bakkan, ñu bari am ci gaañu gaañu. Ci wàllu woowu nag, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci nawetaan gi ñoom ajandi nanu lépp lu yëg nawetaan ci département Dakar. Jamono yu ministre bi ñu dénk sport gi Mactar Ba xamle ni ay daan moom mënut a ñàkk ci doxalin yu ni mel. Ci njaareem, gouverneur moo taxaw ngir dakkal lépp luy fitna diggante baykat ak sàmm si faral di am foofe. Dogal yi bokk na ca tere képp koo xamante ni tout tànk nga ca nekkoo waxambaane nga mun di yor jaaseeg yeneen ci àll bi. Wàllu xibaar bokk na ci wér-gu-yaram, Covid 19 gi lu jëm ci wàll li nga xamante ni mooy ñett ñi amee woon jàngoro ji di coronavirus jaare ci variant bi di Omicron. Directrice de la santé xamle ni ci wàllu kon contact bi ñi nga xamante ni ñoo jëflante woon ak ñoom, 250 xayma nañu ko ca ngir wéy di may gët seen wér-gu-yaram. Marie Khémesse Ngom Ndiaye xamale it ci weneen wàll ne ñi amee woon jàngoro ji ak doom boobe di Omicron wér nañu. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane.
Ni ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, yokkute jëm ci bilan bi ak li nga xamante ni mooy tiis woo ca stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej démb, ñaar ci ñu ñàkk seen bakkan mooy xayma gu mujj gi, ñu bari ami gaañu gaañu ci fitna gëfa woon démb ci stade bi jamono match nawetaan. Ñii di force de l'ordre, di takk der yi, ñoom it seen wàll am na ci ñu ami gaañu, 15 lañu ci daal di xayma, am na ca ñaar ñoo xamante ni sax wàllu damm-damm la. Ministre bi ñu dénk sport gi, Mactar Ba, merlu ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam doxalin démb wi ci stade Ngalandou Diouf. Xam ne na it moom jëwriñ ji ne ay daan dina am ci ginnaaw bi nga xamante ni ak identification di ràññeetle am na. Monsieur le ministre Mactar Ba, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Li ma ko jàngate mooy am naqar bu méttee métti. Li am dafa nekk lu jaadu ci réew, dafa jaaduwul sax ci mouvement sportif. Sport fola lëkkaloog nit ñi, dox jàmm, permettre nit ñi ñu am mbégte. Defe naa ne ki jógee sa kër di dem stade, mbégte nga fay jële wuti, mais demoo fa pour xeex, demoo fa pour yàq. Lu ñu ci mën a jàngat mooy, xam nga, kii organiser match am du ko yàq, kii football, joueurs yi, acteurs yi du ñu yàq. Donc ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay supporters, am na ci ñoo xamante ni yàq andiwu leen, mais gis nañu rax nañu leen, parce que bu ñu demee ba gis li ñu def tey, taal gazon bi, buddi camp yi, loolu ça n'a rien à voir avec le sport. Bi ñu jotee léegi, le gouverneur jot autorité administrative, def le point ak ñoom, ñu ngi masawu njaboot gi, di masawu l'ensemble des Rufisquois. Mais li ñu bëgg a wax rek moom mooy li nga xamante ne moom moo am nawetaan, dina ci jël disposition yi mu war a jël, le président de l'ONCAV ak ñi mu àndal, pour que ñu taxawal, xoolaat, jàngal, xool li xew, parce que li xew dafa ëpp loxo, te war nañu xool ñi nga xam ne seen loxo laale na ci, ñu dénoncer leen, lañ ca war a jël ñu jël ko. Mais il faut que ñu taxawal li nga xam moom la ñu def, parce que nag Rufisque sax dara mënatu fa am, yàq nañu stade bi, taal gazon, loolu c'est inacceptable, inadmissible, surtout dëkk boo xamante ne toog nañ 7 at mënuñoo yëngatu, mënuñu faa fubal. État bi jàppale leen, jàppale mairie bi ba ñu amaat stade. Ñi nga xamante ñoom lañ ko doon wutal, bu ñu ko taalee, jafe-jafe am na. Moo tax tey kenn warta nekk complice ci loolu, di noppi te xam ñi ko def, ñi ko def dañ leen war a sanctionner.
Ministre bi ñu dénk tàggat yaram, Mactar Ba, lu jëm ci wàllu nag fitna ga woon Ngalandou Diouf, la mu jur bokk na ci ONCAV daal di ajandi lépp luy nawetaan ci Ndakaaru. Ci wàllu woowu it, li nga xamante ni mooy championnat populaire bi, kon mboolem département bi daal dinañ ko taxawalandi. Leneen ci xibaar ak RFM, lu jëm ci wàllu taxawaay étudiants yi ci Bombay, bu nu sañoon ñu ne ñu siiwal résultat yi tukkee ci autopsie jëm ci paatuk kenn ci ñoom, Badara Ndiaye. Naka noonu it sanction di daan ñu teg ci kaw étudiant ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la Jasan.
Bismillah.
Nu door ak wàllu lamb, Papa Sow ak Siteu woo nañ leen ëllëg ci CNG bu lutte bi ci arène nationale ñoom ak seen ay kilifa ngir nu xool la xewee foofa dimanche ji nu weesu, te làmb ja mujje toj ba amul, ndax dañu fa dóor ndënd ci boppi Papa Sow, mu am ca gaañu gaañu wu tax ñu daal di dakkal googule combat. Loola nag waa CNC am nañu yéene leeral ko ba mu leer nañ ngir ñu mën ca jëli matukaay bu laajee ay daan ñu tëkk ca ña kaw ca kaw ña def joojule ñaawteef. Leneen itam mu ñu ko doon xaar, mu war a am 25 fan ci weer bi, muy combat bu doxoon diggante Modou Lo ak Ama Baldé, dàq nanu ko ba 13 ci weeru mars catum 2022 ci arène nationale. Lu tax ñu dàq ko, ña koy amal di Luc Nicolaï, ña muy liggéeyandool, daje nañu ak taskatu xabaar yi bés ni démb ndongo ka.
Léegi nag jeexi jaaxa amatul ci làmbi Ama Baldé ak Modou Lo, ndax dina am wala du am. Gannaaw bi nu ko toxalee, ki di promoteur bi daal dinay jàpp nag aw dat ngir nag gile làmb ñu mën koo amal. Moustapha Guèye membre la ci staff bu Luc Nicolaï Enco.
Muy diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak Ama Baldé. Ñaari mbër yooyu nag, ku ne xam ne seen combat, dimension bi mu am moo tax mu tàggat témbe ba ndëgë ni. Waaye nag Yàlla mooy sottal lépp, sottal na ko bi ci tey bii ba ñaari ménage yi toog séq ma ku ci ne xaatim na këyit bi wane ne combat bi ñu jàppoon le 25 décembre bi ñu war a jëm, Luc Nicolaï sàkkoon ñu tuxal ko le 13 mars. Yàlla dogal na ko dimanche le 13 mars 2022 fii ci arène nationale nag lañ ko sampagum. Jamono metti woon trop, mbas mi dugg fii, ñu programmé date 25 décembre ci diggante Modou Lo, Ama Baldé. Mënul nekk, promoteur bi bëgg a jël élan. Luc Nicolaï amul benn problème. Problème bi mu am rek mooy diggante bi gàtt na, octobre ak décembre, pour ñaari bëri bëri ci.
Ñaari mbër yi nag war a amal seen janoo bu njëkk ci 25 ci weeru décembre gi nu dëgmal ca arène nationale. Ama Baldé ak Modou Lo war a waxante tëkkuwante dëkkuwante ci ab face to face.
Le 25 décembre bi ñu jëm, Luc Nicolaï daf ci taxawal combat Baye Mandione bi dëkk Thiaroye ak Xoyantaan, roi des arènes bu Gambie. Bisu combat boobu tamit ci lañ kii di Ama Baldé, kii Modou Lo ñoo def seen jàkkaarloo bu njëkk fii ci arène nationale.
Moustapha Guèye daal dee àddu tamit ci violence bi nu nemmeeku nag fan yi ci làmb ji. Moom ancien tigre bu Fass ni doxalinu ñenn ci ay supporters lu ñëpp war a ñaawlu la.
Mbëri yàquñu làmb ji, mbëri dañuy waajal, def ci ay coono, ñëw entraîné, dugg ci géew pour bëree. Seetaane jóge ca biti attaqué mbër mbaa supporter attaqué mbër, ndax li fi nekk patrimoine national la, ñëpp ko moom. Di caméra de surveillance yaa ngi fi.
Ku ñu gis nga jël chaise damm ko, ñu identifier la, mais jël la teg la ci loxo yoon.
Ci gile jano ak taskatu xabaar yi, manager bu Ama Baldé ak bu Modou Lo ni seen ñaari mbër yi fi mu toll nii noppi nañu nag te wàcc ci géewu làmb ji rek nag lañu yàkkamti ngir engagement ñu jël ñu mën koo jëfee. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, engagement bi gars yi jëloon tam jëfewuñu ko ca Tëngéej, mooy nawetaan bu amul benn fitna. Démb la fa xew jéggi ne dayoo, ñàkk nañu ko rafetlu ndax danoo tojote stade ba, lakk tapis synthétique ba, buddi camp ya, daal di sax dindi barrière de protection ya. La waraloon nag mooy ay nawetaan yu amoon foofa, mu jur ay coow ba ñu sax am ca benn nit bu ñu ne faatu na, di góor su am 20 at, ab gone la.
Bilan bu mujj bi ñaar sax la wax.
Ñaar la wax.
Am na kenn ku amoon i gaañu.
Waaw, moom tam génnaat.
Mujj nelaw.
Waaw, te itam ay nit ñu bëri am nañ ci ay gaañu gaañu. Loolu nag démb Matar Ba di ministre des sports bi yëkk na ca kaddu ci rajo Futurs Médias, nee na dinañu dakkal ci saasi nawetaan yi ca moomule dëkk di yëpp Tëngéej. Te itam dinañu def l'enquête ba seet ci vidéo yu nu yore, képp ku nu gis ngaa yàqate njaay ji lay tegab loxo, dénk la procureur, ndax itam lu ñëpp bokk war su koo yàq. Leneen a ngi nii di bëgg yàqu mooy Coupe d'Afrique bu war a xew dëwoon ca réewub Cameroun, ndax léegi ñoo ngi layam layam yi di wax naan dañu ko bëgg toxal yóbbu ko ca Qatar ngir amalee foofa Coupe d'Afrique bi. Am na nag journaliste bu nekk ca Cameroun, dafa yëngu ci tàggat yaram, di Joël Waden, wax na ci naka la ñu gisee loolu ak itam xibaar boobu ndax wér naam wérul.
Le débat, c'est pas que est-ce que
Réewum Cameroun dina dalal CAN bi at bii di ñëw, ndaxte déggoo bu ñu xaatim ñu signé ko ci weeru octobre bi ñu génn war na tax ngeen xam ne loolu amul lu ñu ci lamlaame. Li ñagas ci suñu bopp yi kañ mooy fan la ñuy footballé match ouverture ak clôture CAN 2021, ndaxte Cameroun pour organiser Coupe d'Afrique boo xamante ne 24 équipe lay am, six stade la soxla, te fu mu toll nii am na juróom-ñaari stade, waaye benn ci stade yi di stade Olembe moom pareegul, muy stade boo xamante ne ci banlieue wu Yaoundé la nekk, te fu mu toll nii ñu ngi wéyal liggéey bi. Stade boobule sax dalal na ci septembre bi ñu génn match éliminatoire Coupe du monde. Daanaka stade boobu léegi mu pare. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi yore wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique bi dinañ ko jouer ca Olembe, te sax problème bu fa naree am, Cameroun am na yeneen stade. Li ngeen di dégg ñu naan Coupe d'Afrique bi dañ koy yóbbu Qatar, loolu moom sukkandikuwul ci dara lu dëgër, ndaxte Confédération africaine de football sax waxu ci.
Localisation de la Coupe d'Afrique des Nations au Qatar n'est qu'une rumeur puisque la CAF n'en parle pas.
Ñoom sax xabaar nañu waa Cameroun ni jot su nañu daloo trophée bi, mooy coupe ba di Coupe d'Afrique ba nga xam ne waroon na ci 24 réew yi qualifié. Altine démb ji lay yegg ca moom la réew di Cameroun, ñu daal di ko fay teg nag ba mu set wecc, daal di koy xaar kan moo koy gagné ci jongante yi. Waaye layam laami ba Coupe d'Afrique bi jege Afrique ñu footballé ko ca Qatar, loola moom Alaaji Asan gàcce du ko gën a rëy.
Boobaa kay doon ko tuddee Coupe d'Afrique.
Ñu ko tuddee Coupe Qatar.
Non, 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 fii lay amee incha Allah.
Waaw, mooy dëgg.
Ci coupe boobu ñuy rafetal ak a taaral.
Waaw.
Fii lay ñëw.
Ndax Afrique du Sud am nañu ay pàkk, Maroc am nañuy pàkk. Bu Cameroun mënul, mu jox ñooñu réew, ñoom noppi nañu ndax organisé nañu Coupe du monde ba mën nañu. Waaye mu génn ak Afrique ñu ngi fa ba léegi bitim réew.
Waaw.
Loolu moom musiba la.
Ay rumeur la rek.
Ay rumeur la.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ubbi nañu démb ñeenteelu ko édition bu Dakar Court, di festival international bu cinéma boobu nga xam ni dañ ko jagleel lépp lu jëm ci wàllu film court métrage. Cérémonie bi mi ngi doon amee ci Institut français fii ci Ndakaaru, ci teewaayu public bu am solo. Ca ndaje ma, réalisateur ba Moli Kane mi nga xam ni moom moo samp boobu festival, jëloon Poulain d'or film documentaire court métrage fiction ci FESPACO bi weesu, di ko rafetlu bu baax a baax.
Waaw, dañ doon ibbi festival bi nga xam ne mooy festival Dakar Court, muy festival bi nga xam ne day jëmmal film yi nga xam ne ñooy film digg doom yi. Ñu am ci mbégte ndax lu toll ci 600 personnes ñoo nekk ci salle bi, mag ak ndaw, ñëpp kontaan. Ñu wane ay film tey, wane ñetti film. Film ki nga xam ne mooy Ababacar Samb, na ko Yàlla yërëm, di cinéaste sénégalais bi nga xam ne dafa wàcc liggéey, nekk ci mag ñi. Bokk na ci tamit keneen ki nga xam ne Burkinabé la, muy Idrissa Ouedraogo, génn àddina, moom tamit bokk cinéaste yu mag yi, defoon film bu am solo. Tey ñu wane ko woon ko xale yi. Ñu tëjee nag film bi nga xam ne muy film Babacar Anne Dia, dëkk ca Kaolack, defoon film bu am solo, ñu wane ko tey, moom lañ tëjee, nit ñi fecc way kontaan. Kontaan nañu bu baax ci ubbitu festival bi. Année bi programme bu rëy bi ñu amal duppee ko Dakar Court Critique, muy li nga xam ne day former journaliste yi ci wàllu critique. Ren ñu amal ko, 30 jeune journaliste nekk ci participer. Te semaine bi ñu génn jàng nañu, te lu ñu jàng dañ ko tari semaine bi ñu nekk ba pare dañuy nekk en compétition.
Loolu mooy ren bi daal nouveauté bi mooy talent Dakar Court Critique, journaliste yi la ñuy ubbil pàcc boobu.
Ren ji 14 film ñoom ñooy jongante. Ousmane William Mbaye, Yes I, réalisateur bu documentaire bi di Came to You ak yeneeni film, moom mooy président de jury bi. Jàpp leen tamit ni tey jii 9 fan ci weeru décembre ci la réewum Sénégal di màggal édition bu njëkk bu journée nationale bu manuscrit, ñu duppee ko dekkal mbindum mag ñi. Lancement bi ci Grand Théâtre National Doudou Ndiaye.